Dem bu ñu jógee foofu ci la ñuy ñëw bëri si, incha Allah.
Mu nekk un adversaire de taille ngeen am quand même.
Waaw, Modou.
C'est le numéro un de l'arène.
Waaw, Modou moom dama koy wax chaque fois, moom Siteu xam na li ma koy wax à chaque fois dañuy toog, loolu du tey sax ah ma leen di jëlloo référence ci Modou, parce que Modou ko xam xam ne c'est un très grand champion, c'est un lutteur aussi qu'on respecte, bu ñu respecte bu baax a baax. Xam aussi importance su combat bi. Voilà, mais en tout cas li ma la mën a wax ci combat bi mooy que ñun on a pris ce combat pour devenir le roi des arènes. Et incha Allah on va devenir le roi des arènes. Parce que xam nañu ki ñu yor, xam nañu aussi li ko combat bi jaral, et xam nañ aussi pour mu daan Modou li koy may te mi ngi ci. Te am nañ yaakaar ne incha Allah. combat bi dina ci
Pour devenir roi des arènes, lan nga soxla dëgg dëgg ci Siteu?
Non, li ñu soxla ñu ngi koy Non, li ñu soxla ñun xam nañ ko, ñi ngi ci ak moom, équipe bi war a liggéey ak moom, ñi ngi ci di liggéey ak moom.
Lan nga soxla Siteu?
Parce que aussi c'est un travail de tout un chacun. Xëy na peut-être man je suis devant, mais am na ñeneen ñoo xam ni ñi ngi ci jàpp, parce que chacun ak lu mu war a def ci moom. Xam nga, sur le plan mental, sur le plan athlétique, xam nga, musculation, xam nga, conseil, lutte, tout ça, ku ci nekk yaa ngi préparé nga sa programme par rapport ak fi ñu jëm. Liir nañu adversaire bi, xam nañ ko, xam nañ ni muy bëree, xam nañ ne c'est un adversaire comme les autres rek. Ñi mook ñi mu ñi bon, parce que dañu bokk ay adversaire commun. Bokk nañu pratiquement deux voire trois adversaires communs.
Lac de Guiers.
Bokk nañu Lac de Guiers. Bokk nañ Papa Sow. Ni mu def ak Lac de Guiers laa def ak moom, ni ma daanee Papa Sow la daanee Papa Sow. Kon donc bokk nañ deux adversaires communs. Pour man làmb ji définir na boppam. Ku ne gis na Siteu ak Lac de Guiers, gis nañu Modou Lo Lac de Guiers aussi. Donc je crois que combat la, ñun jël nañ ko, ñu ngi siy préparé ak ñi ñu ci war a àndal yépp, te on espère que peut-être le jour J dinañu si génn incha Allah.
Face à un Modou Lo bi nga xamante ni Amul yenn gabarit yi. Est-ce que Siteu dafa war a indi état physique bu mu indi contre Papa Sow ak Lac de Guiers, ou bien dafa war a indi souplesse ak endurance?
Bon, xam nga bis yi aussi booy préparer da ngay préparer lépp. Xam nga tey quand on parle de la préparation physique, on parle tout ce qui est développement des qualités physiques. Athlète boo koy préparer, qualité physique yëpp ngay liggéey: endurance, force, vitesse, souplesse, coordination, tout ça. Loolu mooy ay qualité physique yi sportif mën a war a mën a développer ci moom. Parce que sport de combat boo koy def, lépp ngay préparer, tu dois se préparer à tout, parce que mën nga jàpp ne day gaaw mu ñëw mu yéex. Mën nga jàpp ne day yéex mu ñëw mu gaaw. Donc tu dois Voilà, maa ngi ñëw.
Am lu ma laaj tuuti. Modou indi na ñaari adversaire. Nga booleeg ñoom. Tey nga war a booleeg moom.
Maa ngi ñëw ci yow, ma terminer ak démb, juste pour war ne la ñun ni ngi ci li ñu war a nekk lépp. Voilà, Modou aussi ñun xam nañ li koy liy bëre ak moom. Parce que yàgg nañ ko seetaan, xam nañ ko aussi bu baax a baax. Te jàpp naa ne ñu ngi ci bu baax.
Mu indi na ñaari adversaire. Nga booleeg ñoom.
Ñaari ñan la?
Modou moo indi woon bi muy booleeg Siteu, Siteu bi muy booleeg Zarko, Modou moo ko indi.
Waaw, benn.
Siteu bi muy booleeg Papa Sow.
Moo ko indi.
Modou moo ko indi. Tey mu war a ñëw booleeg yow.
Damay indi, damay bëri Papa Sow mu, waaw, mu indi Papa Sow. Indi Zarko.
Waaw.
Ok, Zos aussi parcelle la dëkk su ma juumul, mais indiwu ko woon.
Indi wu ko woon, moo tax ma limal la ñaar ñu mu indi.
Ok, ma léegi bii moom moo indi boppam.
Waaw.
Waaw, Siteu da koy duma daan ko rek.
Lan?
Ah.
Pardon.
Loo wax noonu?
Non, Siteu moom.
Siteu day duma Modou Lo daan.
Mais bëgg bëgg.
Non, pas bëgg sax, xam nga tey.
Télé.
Waa déglu ma, xam nga tey.
Lutte TV nga koy waxee de.
Li nga wax daf laa rëcc wala ñëwee nga si jaaraat?
Rëccu ko, rëccu ko eh.
Waa déglu ma, dama ne Dama ne la.
Rëcc wala ñëwee nga si jaaraat?
Indi na Zarko.
May ma bëgg-bëggam la wax, yéen a ko laaj.
Waaw.
Mooy entraîneur Siteu.
Waaw.
Am na droit ni dama koy duma, dama koy daan.
Ba léegi nag dama la daf ko rëcc.
Yow gëm nga
Mais pourquoi pas?
Mais dinaa la wax benn affaire, dinaa la wax benn affaire nga bàyyi ko xel, mooy que bi combat bi taxawee, déglu nañ spécialiste yu bëri, ñëpp nee nañ Siteu mënul daan Modou.
Mais lamb la.
Dama leer na ma ne Siteu mën Modou.
Yow leer na la.
Man leer na ma ne Siteu moo mën Modou.
Si yéen.
Yow
Waaw, parce que xam nga li tax ma wax ko, xam nga li tax man la Siteu mën Modou. Man dama xam Siteu.
Mais xamoo Modou Lo kon?
Waaw, non, man Siteu laa xam.
Da ngaa ignorer Modou Lo de.
Non, ignoré wu ma ko, c'est un très grand champion, mais man Siteu laa xam. Xam nga tey ñu bëri
xam nga Modou mooy seetaan nañ Modou Lo.
Waaw.
Xam xam nañ xam nañ
Loolu la ñu xam ci moom. Mais gis nga Siteu.
Waaw.
Gis nga Dembélé.
Ah.
Li mu mën à 90% wane ko ci làmb. Chaque jour Max Mbargane wax leen loolu. Siteu, waaw.
Modou Lo
Ñi ko seetaan ba bat Non, Modou Lo am na.
Modou Lo tam gars yi loolu la ci moom.
Non, Modou Lo, il a montré ses limites. Modou Lo, li mu wane, li mu mën de wane
Non, kooku moom daanaan.
Wane na lépp Modou Lo.
Mais parce que Non, ku bëree
Mais da nga wax benn baat da koy duma daan ko, man loolu laa dafa war a Boo wala ñeme nga si jaaraat.
Duma daan.
Waaw, mais
Ndax dafa war a coon wala dafa la
Mais am na ci droit.
Dama ne la Siteu, Modou Lo.
Waaw, xaaral. Waaw.
Siteu moo mën Modou.
Benn.
Bu ñu xeexee mu duma ko.
Waaw.
Bu ñu bëree mu daan ko, loolu kay.
Yow sax xëdd bi moo neex. Is xëdd bi moo neex de.
Dama neex.
Non, mais fi ma ko Je vous ai déjà répondu.
Mais Ousmane, yow nangu na kii.
Waaw, mais pourquoi pas? Mais moom Siteu la yor.
Mais yow laa la wax, yow
Siteu la xam.
Waaw, yow, waaw, Ousmane.
Yow est-ce que Siteu dina
Dégguma.
Yow en tant que
duma?
En tant que technicien.
technicien.
Waaw.
Est-ce que li mu wax yow ànd nga si?
Waaw, yéen a ngi bàyyi làmb nag, yéen a ngi fàtte làmb. Làmb lan wax di.
Mais en tant que technicien. waxuñu nga wax.
Grand, làmb lan wax. Modou Lo ñaata sortie la def?
Ay 22 sorties.
Modou Lo.
Non, ñaari sortie la mujjee def nii.
Deux.
Amul ñenn ñoo xam ne rek xalaatul woon noonu dina daan Ama Baldé.
Dëgg la, waaw.
Ba mu jógee ci Ama Baldé lu wax. Du daan ñaari waa Pikine yi.
Waaw.
Boy Niang da koy daan.
Waaw.
Bi muy ñëw lu mu indi?
Dara.
Indiwul dara loo xam ne tey jii mën naa daan nii lu dul physique bu taxaw la. Man ba mu summee ko dama leen ni kii physique lay daane gars yi. Gëmatuma affaire u sëriñ parce que damaa xool ni muy entraîné. Damaa seetaan ay vidéo. Mais làmb la. Làmb lu nekk.
Mais est-ce que lu ci Modou Lo
Mais duma duma daan laa la wax. Kii dafa ne da koy duma daan ko ndax loolu
Siteu mais Siteu mais Siteu mën naa duma la mën naa duma Modou Lo daan ko.
Maa ngi nuyu, maa ngi nuyu.
Mais làmb la rek.
Maa ngi nuyu.
Mais Modou champion la.
Maa ngi nuyu moom maa ngi nuyu son entraîneur. Non, moom son entraîneur.
Abo.
Moom son entraîneur laay nuyu.
Ah, bàyyi ñu ak Ousmane.
Duma daan bi.
Mais Modou Lo dafa duma Ama Baldé, duma Boy Niang.
Ay nuyoo entraîneur moom amu fi.
daan leen.
Non.
Waaw, mais noonu Siteu mën na loolu ci Modou Lo, mais làmb la.
Xam nga ndax may nuyu entraîneur am?
Grand, làmb la de.
Parce que c'est mon ami coach Ngom.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu au passage. Xam nga li tax man ni la man Modou, bu xeex ak Siteu, Siteu duma ko, bu bëree ak Siteu, Siteu daan ko.
Grand, làmb la.
Man Modou xam naa ko bu baax.
Déedéet, xamoo ko.
Xam nga ma naa ko Mais Modou ñaata combat la bëre?
Loo xam ci Modou Lo? Boo taxawee fii nga ne Siteu da koy duma daan.
Non, Modou Non, Modou ñaata combat la bëre? Non, Modou ñaata combat la bëre?
Jàmm.
Modou ñaata combat la bëre?
Ay
Bàyyi leen jàmm.
Modou ñaata combat la bëre?
Ay 20 et quelques combats.
22 xaw ma.
Il a montré Modou, il a montré ses limites.
La wax ak xalaatam.
Ñëpp xam nañu Modou c'est un très grand champion. Mais Modou mënatul lu wane lu ëpp li mu wane woon.
Ah bon?
Mais parce que il a montré ses limites.
Kon Siteu waneegul dara.
Il est Non, attends. Siteu Si Modou, il a bëree, il a lutté 27 combats.
Montrer ses limites, c'est-à-dire? Waaw.
Tey dem na ba nekk roi des arènes. Si porte sortie la gën a jege que defaat dara ci làmb. Donc bu wanewul dara ba léegi amatul dara lu muy wane. Nañu wax dëgg, koo xam ne bàyyi nga gën a jege que li res ci làmb, li moom mën na wane.
Mais yow Siteu yan qualité la war a mën a yor ba war a mën a duma Modou Lo daan ko?
Mais bëre.
Bëre.
Mais
Waaw, ak xeex.
Ak xeex.
Mais grand, Siteu dafay duma ay mbër.
Bul fàtte ne Siteu ñaata kaaw la def.
Zos. Zos la fi doom.
duma ay
Siteu ñaata kaaw la def?
Zos nga kaw.
Da ko dóor mu daanu.
Waaw.
Ah.
Duma fi Zarko.
Bi may bëreeg Zarko, Zarko ñaata yoon la dem Ardo?
Est-ce que
Demoon na Ardo.
Zarko.
En technicien yi.
Est-ce que waaw.
Kan demuloon Ardo?
Mu ne Zarko demoon na Ardo.
Dafa duma Zarko.
Doon naaj.
Koo duma.
Dafa duma la daguerre.
Siteu ñi doon bëree ñëpp.
Dafa duma tamit Lac de Guiers.
Ñëpp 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 la xeexal.
Dafa xeex ak ñëpp.
Waaw.
Kon moom li muy wax am na ci droit.
Non, xeexam da jaadu na.
Te am na relance boo xam ne war naa mën a xeex ak ñoom duma leen.
Si, mën naa xeex.
Waaye nga xam ne Siteu
Mun naa si ay direct lay dóor.
Gauche bi moo ëpp li muy dem ko droite bi.
Waaw, d'accord, parce que mooy li la kii wax sànq. Xam nga dafa am foo xam ne boo wax tolloo te dootoo saraxe.
Iba.
Mais yow moom Modou Lo
Li ma koy yóbbal. Non, attends.
Daan def di bëre. Su amee poids doon ko def.
Eh Abou Abou Ousmane.
Waaw.
Ni Modou Lo ni nga waxee ne Siteu day duma Modou Lo daan ko, man noonu la si Modou Lo mën a duma daan ko.
Ba tey mën naa nekk.
Wala gisoo loolu yow?
Loolu mën naa nekk.
Te Modou Lo moo ëpp ñu mu duma.
Modou Lo mënul daan Siteu.
Ah, man nag.
Loolu moom maa la ko wax, Modou Lo moom mënul daan Siteu.
Modou Lo mënul daan Siteu.
Non.
Non, Lutte TV nga koy waxee.
Moom fi mu waxee moom.
Micro nga koy waxee.
Waaw kay, yaa ngi soog a ñëw.
Xelam la waxee.
Moom li mu bëgg la leen wax.
Moom li mu bëgg.
Moom day entraîné Siteu.
Waaw.
Siteu la yor, Siteu la xam.
Waaw.
Li ko war mooy moo entraîné seen ba pare seetaan.
Mais Ousmane yow technicien nga.
Te gis nga
Waaw, yow Ousmane.
Waaw, non, attends.
Waaw, yow.
Abu mii war na wax loolu nga ànd si loolu.
Waaw, d'accord naa.
Non, du duma Modou Lo te Modou Lo mënul, non, loolu.
Ousmane yow.
Gannaaw damay toog ànd ak mbër mu ne.
Waaw.
Ñu laaj may leen ànduma fekk Balla Gaye.
Waaw.
Muy bëreeg Boy Niang, loolu ma laaj. May leen Balla Gaye da koy duma daan ko.
Waaw.
Làmb la, sama bëgg-bëgg laay wax.
Léegi Ousmane, yow en tant que technicien.
Bëgg-bëggam la wax.
Waaw, mais lii dañ lay bëgg soxla sa xalaat.
Léegi,
Bu maanaam buñ ko jëlee teg ko ci cadre sport làmb.
Waaw.
Ñu teg nii.
Teg
ñu teg Modou Lo, teg ba teg Siteu.
Waaw.
Ak Modou Lo ni mu yàggee si làmb. Modou Lo war naa fexe ba Siteu du ko duma.
War naa fexe ba Siteu du ko duma.
Du ko duma.
Parce que Siteu tamit amul ku mënta duma, parce que bu amee bu li nekk ci moom, boo dee nekk ci moom. Ak relance bi mu am, man nee naa leen Siteu ku muy bëree bu la dumawul, su la jàppee doo jàpp.
Ndax dafa am relance.
Dëgg la waaw.
Mais relance day compter ci làmb.
Contre Sa Thiès jàppoo.
Dégg nga?
Contre Sa Thiès jàppoo.
Jàppul.
Contre Gouye Gui.
May ñu ko Sa Thiès may Siteu moo bëre.
Mais
Dafa am xam-xami làmb yoo.
Mais dafa am aussi loo xam ni dama ciy lancé appel waa CNG jour combat boobu.
Waaw.
Parce que ngemb bi ngemb boo xaw ma Lagos la xaw ma lan.
Ay, yéen yaa ngi daw.
Commencé naa tiit de. Commencé naa tiit de.
Yow yaa ngi daw. Yow koy duma daan kay, yow sa yoon newul si ngemb.
Ngemb Moom lay ngemboo entraînement, moom lay ñëwee.
Yow boo xam ne day duma ngemb.
Nee na daa nee na non, attends, nee na moo dàq bëre Siteu.
Waaw.
Dama bëgg ñoom ñaar ñu bëre.
Waaw.
Dama bëgg moog Siteu ñu bëre. Parce que tey ku ko xam, ku seetaan combat mook Ama Baldé, Ama Baldé daw na yót ci ginnaaw ngemb la.
Waaw.
Mais bu doon ngemb yi booy di ngemboo, Ama jàpp na ko bu yàgg, bu ko jàppoon.
Mais yow koy duma daan kay, sa yoon newul si ngemb.
Non, attends, xam nga tax ngemb yi bokkul. Ñële seen ngemb dañ see rof ay tiir ba mu det. Modou Lo bi muy ñëw bii indiwul dara lu roof.
Indiwul dara la jaar.
Am na ñoo xam ne bu ñuy ngemb fii, carax yi.
Waaw.
Bu bindoo war yi moom lañ ciy lal.
Dëgg la.
Ay carax.
Waaw la, waaw, wala lu ñuy dagg.
Waaw, c'est vrai, da nga koy mën a téye dëgër.
Dañ koy mën, dañ koy def nii. Parce que doo ci téye lu yàgg ndax élastique la. Mais Modou Lo bi muy ñëw rooful ci ngembam da dafa ngemb normal, kooku doo mën a téye ci ngembam.
Na ñëw dëggal boppam rek.
Combat baa ngi nii, xoolal moom.
Moo lak bii lak ngemb lak bi nag.
Bi moom la dëgër bi la.
Lak nga koy sëkkatal de.
La nga koy sëkkatal fii de.
Fii la da ngaa sëkkatal.
Mais Siteu benn yoon la génn saako yi.
Te li te li Modou Lo mën na ko de.
Da sëkkatal génne la saako yi.
Mais Non, mais Siteu benn yoon la génn saako yi, ñaata minute lañ bëre?
Te li Modou Lo ko
Lac de Guiers génnul benn yoon saako yi.
Mais xoolal.
Ah.
Siteu mooy jege saako yi.
Waaye xoolal bi.
Grand.
Siteu mooy jege saako yi fii.
Abu.
Grand.
Abu kii moo lay sëkkatal ngay.
Non mais attends, xam nga combat bi bi muy soog a taxaw.
ngay génn.
Dama ne.
Lan la ñëpp waxoon?
Siteu mii ngeen di seetaan.
Waaw.
Na leen wóor ni leen ni.
Waaw.
Bu ko kenn miimal dara. Ni ngeen ñàkkee bañ a miimal Modou Lo dara.
Waaw.
Na ngeen ko bañ a miimal dara.
Non, xam nañu.
Mbër daawul gudd rëy.
Non, dëgg la waaw.
Jamono bii la mbër jël ay protéines lu nekk neew yi.
Dëgg la.
Mais nandite yi ñi yeewu mën a bëre amuñu woon yaram. Danoo amoon doole. Mën a bëre.
Mun naa see Siteu benn si Zallo de.
C'est vrai.
Waaw, benn ci Zallo.
Waaw.
Bi muy takk Ndiaga Diop di ko tël, fi la la fekk. Bi muy takk maam Jamba di ko tël, fi la la fekk. Bi muy takk maam Mohamed Ali di ko tël, fi la la fekk.
Bi muy daan Yékini.
Waaw, bi muy daan Drapeau chef d'État.
drapeau chef d'État.
Tol woon ni nit ñi, tol woon ni nit ñi.
Bi mu ko dàq plaqué. Waaw.
Li mu ëppee woon Siteu mi bariwul. Kon Siteu bu leen ko miimal. Modou Lo ngi nii bi muy bëreeg Ama Baldé ak Boy Niang, miimaloo leen ko dara.
Dëgg la.
Mais Mais Siteu bi muy bëree ak Papa Sow.
Te amuloon ko am yaakaar. ñi ñàkkoon yaakaar ñoo ëpp.
Mais doguma la sax, mais Siteu bi muy bëree ak Papa Sow, il a lutté avec 115 kilos.
Ok.
Mbër bu mag.
Mais c'est normal parce que Papa Sow amul loolu.
Non, bi muy bëree Papa Sow, il était 115 kilos. Bii ñi ngi ko bëree 110 kilos.
Bi 110 kilos la bëre.
110 kilos.
Te Papa Sow, Lac de Guiers ko gën a diis.
Kon Modou Lo xanaa 120 ngeen.
Modou Modou ngi nii boo demee moto cent ba xoolal Modou nii mu toll.
Xoolal Modou,
Boo ko laajoon tey mu ni moto cent
Non, Modou moom.
Xoolal Modou.
Mu ngi nii.
Oh.
Waaw.
Xoolal Laay.
Ay kii mën nañ ko duma daan ko kii. Papa papa ay abu.
Non.
Abu yow loo xëddee waa abu loo xëddee.
Gaynde la
Non, mais daanul Ama Baldé bu baax nag.
Ah.
Daanul Ama Baldé bu baax de.
C'est-à-dire la mooy daanu ko bu baax.
Daanul Ama Baldé bu baax.
Ah waaw, Ama bu physique carrément quoi, bu ne bu paree physiquement la.
Ah, bi combat bi desee 2 mois, j'ai entraîné Ama Baldé 15 jours.
Ah bon?
Yow.
Yow nee naa la photo yi.
Waaw.
Bi ma toog ak Ama Baldé.
Waaw, loolu révélation la waaw. 15 jours.
Photo yaa ngi nii.
Ama mënul woon squat 20 disque 20 disque 20 65 kilos, Ama mënu ko woon squat, mi ngi may dégg.
Ok, lu tax?
Parce que dafa feebar.
Feebar.
Man je l'ai dit à maintes reprises que boo bul bëree, boo tanewul bul bëree.
Waay.
Mais boobu foog mu bëri.
Mais boobu foog mu bëre parce que li nekk ci kawam.
Yàgg na.
Man j'en suis sûr que xam naa ne Ama Baldé bi muy bëre ak Modou ci blessure bu metti la ko, parce que xam naa li ko dal. Du lépp lañ mën a wax.
Loolu
Moo tax ma la daanul Ama Baldé bu baax. Yow xamoon nga Ama Baldé. Bu la mësaan a romb.
Ama Baldé 2009 bi muy ñëw.
Ak Ama Baldé bi Modou daan, Modou ci boppam xam na ne daanul Ama bu baax.
Bébé Saloum.
Champion la nag.
Waaw.
Dañ ko respecté naa ko trop. Parce que aussi quoi qu'on puisse dire def na dara ci làmb. Mais Boy Niang bu frais la daan. Boy Niang bu baax la daan.
Waaw, bu frais.
Kon kooku champion la.
Effectivement.
Mais contrairement ak Ama Baldé, moom en personne xam na ne daanu Ama Baldé bu pare. Donc mais nag Ama ak Boy Niang duñu Siteu.
Duñu Siteu.
Non, duñu Siteu.
Siteu moo leen gën a garaaw.
Non, pas gën a garaaw, xam nga làmb bis bu si nekk ak li ciy xew. Wute nañu, mais li ciy xew tamit aussi noonu la ñu wutee.
Moom daal kenn du ko miimal.
Mais li ma la mën a wax daal mooy que jàppkatu jaan boo gis xaw ma nuñ koy waxee jaan moo koy
Tey la mercredi 27 septembre.
Jàppkatu jaan jaan a koy mujj.
Tey la mercredi 27 mars
Tey lay bàyyi.
Moom daal.
Tey lay bàyyi dugg côté banlieue bi.
Côté banlieue.
Waaw.
Léegi comme que loolu moom frenkulaay na. Jàpp leen waa internet Lutte.